Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci xibaar yi lee. Dañuy desandi rek foofe ca Ziguinchor. Mu mel ni mbir mi daal fi mu nekk nii taqar na seen bu baax a baax, ndax ña ngi ñuy wax ni sax nag am na ab policier bu ci daal di ñàkk bakkanam ca yëngu-yëngal yooyee am ca diggante way takk der yi ak ñi di askan wi. Moome nag policier bi ñuy wax sax ña ngay wax ni ginnaaw xibaar ba ñu jot rek ab oto moo daal di jaar ca kawam. Jamono jooje nag muy këpp deret, ci lañ ko daw rek daal di yóbbu foofee ca hôpital ba. Guy Marius Sagna moom député bi la mu gis mooy foofee ca Ziguinchor ki lee di président Macky Sall nag la mu bëgg mooy sonal askan wi lee laata rek muy dem di jëli ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ca biir këram. Mu mel ni sax loole nag ay jafe-jafe rek lay indi, ndax nag ab hélicoptère rek la bëgg indi foofee ngir daal di ko fay jëlee. Fi mu nekk ni askanu Sénégal nag, rawatina nga dëkkee foofee ca Ziguinchor nag moom sonn nañu, waaye ñoom nag la ñu bëgg rek mooy fi mu nekk nii lépp rek ñu teg ko ci wàllu constitutionnel bi lee, maanaam mu tegu ci yoon, ndax nag ñoom duñu nangu rek kenn di leen rek daal di xoqatal wala rek di leen def lu leen metti foofee ca biir dëkk ba.